Comme Mame Birame, ku si mel ni Moundiaye Cissé, moom itamit àdduna ci lu ci jëm. Moom mu ne li nga xamante ne bi mooy concertation bi dafa waroon a précéder li nga xam ne nii moo di publication date scrutin bi.
Loolu moo mënul ne, xam nga.
Moom tamit loolu la.
Xam nga dafa am ñaar yu ànd.
Maanaam Waaw.
ñoom ñoo ko tey. Ñoo ko tey de. Dafa am ñaar yu ànd. Maanaam dissolution Assemblée nationale dafa ànd ak fixé datu élection yu bees.
C'est ça.
Ñaar yu ñoo ànd. Te dissolution déjà Assemblée nationale, président de la République, bof, xaw ma ndax looloo ko motiver ou pas. Mais pour am ci lu leer, contrairement à ce que Macky Sall doon def, dem jàpp benn date tout simplement parce que ma féticheur yi nee nañ ko date bi baax na, mu choisir ko. Dañewul loolu. Président bu mu gisee ne bof, je sais pas ndax looloo ko motiver ou pas. Mais en tout cas dem na saisir Conseil constitutionnel pour laaj leen seen avis par rapport ak ñi nga xamante ne nii noonu la ñu date bi nga xamante ne moom la ñu war a dissoudre Assemblée nationale. Mais yemul foofu, dañu ko laaj également, te sax soo seetloo, élection législative 2022 yi, mais Macky Sall ak son ministre de l'Intérieur ñoo fixé datu caution bi. Ñoom ñoo ko fixé. Élection bi, Conseil constitutionnel moo fixé datu montant caution bi.
Montant bi.
Conseil constitutionnel également moo wax ne parrainage bi nga xamante ne ni da daan am ci législative yi mënul am, puisque élection anticipée la ñu nekk, temps bi du ko permettre. Maanaam décision yi nga xamante ne nii élection 2022 bañ koy organiser, pouvoir Macky Sall ñoo ko jëloon. Bii pas nekkul sax président Bassirou Diomaye Faye moo ko jël, mais Conseil constitutionnel moo ko jëlal. Maanaam yow léegi soo déggee loolu, ñu ne la léegi opposition bi kaas nee nañ dañuy dem saisir Conseil constitutionnel bi nga xamante ni moom moo jël daanaka décision yëpp, wala boog moom moo ko suggéré. Nga ne da ngay dem ci moom pour ne lii ñiy wax doo ko jëfee. Ça veut dire tout simplement que tu da nga bëgg a nekk rek ci opposition systématique. Maanaam mooy baax naag baaxul damay kaas.
Sànq ya, waaw.
Te léegi nag, man li ma gëm mooy.
Alliance yi, waaw.
Non, xam nga déjà. Ki nga xamante ni mooy.
Mooy kan? Yaa ngi ree de. Yaa ngi ree de. Ki nga xam ne mooy kan?
Pape Djibril Fall. Non, xam nga ñoom dañu def seen attelage. Ñu créé seen ab front. Nga gis ci taabal bi ay Abdou Mbow. Maanaam mën nañu wax ne ñi daje woon ci atel boobu, wala boog parti politique yi nga xamante ne nii bi Anta Babacar Ngom di lire parti yi fa nekkoon, dégg nañ fa seeni tur. Ma ràññee ci bu baax PS.
PS, oui.
Ràññee ci bu baax APS, AFP.
AFP.
Ràññee ci bu baax APR.
APR.
Maanaam benn parti moo bokkul, moo ci bokkul. Pour ñu mën a wax ne ñi fa daje woon noonu ñoo gérer Sénégal 1960 ba 2024. Benn parti moo fi manqué, muy PDS.
PDS.
Te Te PDS, li tax affiché wul foofu, mu ñu ngi doon envisager ba léegi que mën nañu ànd ak waa Pastef élection.
PDS. Ah bon?
Bien sûr.
Loolu nga foog.
Mais bien sûr, soo seetloo ba ñu commencé wax ne Pastef dong ngay dem, du ànd maanaam ak beneen parti politique, ne dañuy dem ci coalition. Automatiquement dem nañ wëri Macky Sall ànd ak moom. Loolu moo tax teewuñu ca atel boobu. Léegi boo jëlee Pape Djibril Fall, mi ne élection bii passé mooy le candidat pour le renouveau générationnel. Générationnel. Ngay dem di bokk ak ab alliance ak parti politique yoo xamante ni ay Aminata Mbengue Ndiaye ñoo leen jiite, ay Moustapha Niass ñoo leen jiite, ay Macky Sall ñoo leen jiite, et cetera, et cetera. Agir, xam nga lu mu signifié? Alliance générationnelle.
Waaw.
Maanaam ñoom ñu ngi woote une rupture par rapport ma génération yee géré woon nañu. Gis nañ seen résultat, léegi ab génération bu bees moo war a ñëw pour téye Sénégal. Mais ñiy wax loolu, est-ce que gënuñoo jege Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye que ay Khalifa Sall, ay Aminata Mbengue Ndiaye, ay Moustapha Niass?
Cohérence amu ci. Nga jël Khalifa Sall. Khalifa Sall, lu mu nangu noonu, maanaam toog ci benn banc ak waa Benno Bokk Yaakaar, su ko nangu woon en 2014, 2015, tey xëy na mooy jiite PS. Xëy na tey mooy jiite PS. C'est parce que dana du ànd ak Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar ba mu jaral ko mu défier ñoom Ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ba ñu génnee ko Parti socialiste. En même temps, yow, ñoom Abdou Mbow ñi nga xamante ni ñoo la toppee 1,8 milliard ci ay caisse d'avance. Yow sax soo dee da ngaa ànd ak ñoom ba dégg ñu naan ñenn ci ñoom ñu ngi leen di toppee ay 8 milliards te ñoom ñoo la tëjoon pour 1,8 milliard, doo xoolaat sa bopp? Maanaam ñii lenn mooy seen dénominateur commun.
Mooy?
Lenn moo leen boole. Te sax man dama xamul idée boobu, maanaam lan la Ousmane Sonko war a def ku mel ni Khalifa Sall ba waa Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni ñoom la doon bañ a àndal ba tax ñu dàq ko Parti socialiste. Mën naa wax ne lu mu ñàkk, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko xañ. Ñoo ko tëj, nangu meereem, foqati poste député am, comment dire, xañ ko élection présidentielle 2019. Léegi ñooñu ñu ne Ousmane Sonko falu na, juboowuloo ak moom ba mu jaral la ngay dem di ànd at ak ñële. Donc lan la ko Ousmane Sonko def ci diggante bi?
Lu mu ko war a def.
Lu mu ko, voilà, merci, lu mu ko war a def ci diggante bi ba mu jaral ko loolu, maanaam li briser carrière am, maanaam li tax Khalifa Sall 2014 nga xamante ni quand même Aminata Touré, Macky Sall wàccee na ko ci terrain bi tout simplement pour déboulonner Khalifa Sall à Dakar. Te terewul Khalifa Sall dafa dóor Mimi Touré ba dóor ko ci bureau de vote am. Léegi Khalifa Sall moom amoon doole boobu, naka la mën a def, naka la, yan manœuvre la defa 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 def ba ñëw élection présidentielle, ñu naan ko frais Wave nga am?
Frais?
Wave. Loolu naka la mën a nekkee? Léegi yow loolu avertiru la. Loolu doyu la, nga def nag le grand cercle. Maanaam dem ànd ji ak ña nga xamante ne nii daanaka mën nañu wax ne sa carrière ñoom ñoo ko daanaka yàq.
Mais ñoom dañ ne loolu pour transparence la, élection bokkul ak ànd. Kii mën naa am.
Xam nga lan moo ko tax a jóg?
Noonu rek.
Ma wax la lu tax a jóg.
Lu tax a jóg ATEL?
Li ñu bëgg mooy ab front bu leen di permettre ñuy mobiliser. Parce que seen coalition yu ñu def, xam nañ ne ku ci woo coalition bu ci woote manifestation, ñett nit duñ fa ne. Mais léegi nag ñu bëgg a créer benn front boo xamante ni mooy dajale toutes ces coalitions là pour bu ñu wootee manifestation au moins ñu am i nit. Loolu leen ci dugal, du leneen. Gisuñu maguy bu tax ñu ne dañuy woote transparence. Gisuñu lu président de la République def. En tout cas li ñu liir yëpp du début à la fin, amu ci lenn loo xamante ni mun nañu wax ne président de la République moo ko def te teguwul ci yoon. Te teguwul ci yoon. Donc li ñu ne moom la ñuy kaas amul. Donc bu ñu dajalewee, c'est parce que xam nañu ne pouvoiru président Bassirou Diomaye Faye nga xamante ni ñoom xam nañu politique. Xam nañu ko bu baax a baax. Khalifa Sall nekkoon na ministre ci parti régime Parti socialiste. Ñeneen ak ñeneen, jàpp naa ne am nañu expérience boo xamante ne nii xamal na leen ni élection présidentielle bu passé, parti bi ko gagné, élection législative yi ci topp daanaka ma plébiscite lay doon. Ñoom xam nañu loolu. Ce qui fait que pour exister, il leur faut que ñu créer loo xamante ne nii moo mën a mobiliser yenn Sénégalais yi nga xamante ni ñoom jàpp nañu ne dañoo frustré te mën nañ leen a yóbbaale.
dina leen
Loolu moo waral ATEL.
ATEL.
Du lenn. Parce que ñii déjà ak sa parti yi l'autre la cité foofu, xajuñu ci benn liste. 2017. 2017, Mankoo Wattu Sénégal ak la coalition gagnante bu Abdoulaye Wade ñoo waroon a ànd élection législative. Ñu dem ba au dernier moment, Khalifa Sall mi nekk en prison ne moom mooy nekk tête de liste.
Waa PDS ne Abdoulaye Wade mooy nekk tête de liste. Ñu nekk di xëccoo ci kan mooy nekk tête de liste ba far tasaaroo. Loolu moo naroon a amaat fii. Moo tax ñu ne dañuy créer benn affaire bu mag a mag a mag boo xamante ni dinañu mën a woote place de la nation, am ay Sénégalais. Mais bu wuutee bu desul lu dul élection.
Ku nekk
ku nekk xool ki nga gën a miinanteel, ngeen ko constituer une coalition. Tout simplement.
Mais ba tey loolu it mënul indi coow, Mame Birame, surtout que buñ gisee coalition biñ gis sànq rek, ñu gis ci ne am na ci ñenn ñu ci bokk ñoo xam ne ni lu même bu dul tête de liste sax, bañ bokkee ci Yewwi, ay question de couleur taxoon nañu daal di gedd. Kon ba tête de liste yi tamit du leen indil beneen problème?
Waaw, de toutes les façons, maa ngi ko doon wax keppaar gi, su ma juumul jeudi passé, di wax ne opposition bi mën nañu daje. Parce que li leen mën a lii nekk seen dénominateur commun mën na dem ba am ëpp doole yenn ressentiment yi nga xamante ni mën nañ koo amante ñoom ci seen biir. Maanaam contre Sonko.
Waaw.
Bëgg barrer la route à Ousmane Sonko dina tax ñenn ñi nga xamante ni waruñu woon a mën a tee ànd, ñu ne dinañu fexe ba xool cadre bu ñu créer, bu ñu jokkoo pour barrer la route à Ousmane Sonko, tout simplement.
Maanaam ñu mettre leur ego de côté.
Très bien. Leneen loo xamante ne nii bëggoon naa wax ci tuuti.
Oui.
Pour terminer foofu très rapidement, mooy appel bi nga xamante ne nii Macky Sall def na ko Abdou mu Ndaw.